Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Ki ngeen gis ma affiché nii ci écran bi, kii mooy Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, nekkoon rajo Dunya, doon fa def benn émission bu tuddoon Kalimatul Haq. Waaye turu émission bi moom méngoowul ak ay jëfam. Kalimatul Haq mooy kàddu dëgg, te moom ay kàddoom dara du ci dëgg. Fenkat la, saay-saay la, bandi la, voyou la. Dafa nekkoon fii di waaraate ba am benn jeeg bu ko dégg, fan ko, yóbbu ko Italie. Mu abandonné jabaram bi nekkoon fii nii, jëndee ko ak ki nekk Italie dem. Bi mu demee Italie métti, mu ñëwaat. Bi mu ñëwee tombeek nguur gu bon gi nekk fii di nguuru Macky Sall gii, mu def lu ñuy wax istaraw bi ayatillaahi samanan xalilan, jëndee aaya Yàlla yi njëg bu ndaw. Dangay jàng diine ba pare, xam li Yàlla wax, nga nekk boroom xam-xam bu saay-saay, jël li Yàlla wax sànni fële, nekk ci sa bànneexu bakkan, ànd ak Macky Sall ak première dame Marième Faye à l'époque, muy tubb caisse noire bi, xaalisu sénégalais yi, l'argent du contribuable sénégalais, di leen ko jox. Te bëri na ci ay morom ci Sénégal ñoo xam ne caisse noire bi lañ doon dundee. Fii butunihim naaran, seen biir yi safara moo ci nekk, ndax alalu Sénégal yi moom ku koy dundee sa biir bi safara rek moo ci nekk, ndax sénégalais yi dañoo sonn, pauvre. Léegi nag dafa gis Ousmane Sonko rek bañ ko, ñu chargé ko benn mission, muy saaga Ousmane Sonko suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, tegu ko ci diine, li mu jàng yépp mu sànni fële ngir am benn en ci Ousmane Sonko ak fay guñ koy fay pour muy saaga Ousmane Sonko di ko tuumaal. Kon kii bu ñu nekkoon ci réew boo xam ne dafa am conseil supérieur islamique boo xam ne dafay réguler ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ci diine di def daawa, kon dootul defati daawa, maanaam waaraate, ba biñ koy suul. Dinañ ko génneel ay ayat alquran ak ay ahadis yonent bi yoo xam ne moo koy tere moom mu exercer métier bi nga xam ne si la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla lu mu ko wax? Ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizatul xasana. Ooteel ci sa yoonu Yàlla bil xikmati, ci sagesse, wal mawizatul xasana, ak waaraate bu rafet. Kooku nag mooy topp Ousmane Sonko, nekk ci deram bi di ko saaga suba ngoon, guddeeg bëccëg. Am na leneen tamit loo xam ne mën nañ ko cee jamee ba na ko yow dootoo waaraatee ci. Wa qulu linnaasi xusnan, Yàlla moo ko wax. Wa qulu, wax leen, linnaasi, ci nit ñi, xusnan, lu rafet, maanaam yiw. Mais moom alal moo ko jaral ak en bu mu am ak xam ne la woon woon ni na Marème Faye moo toogoon fii di ko jox xaalis moom Macky Sall, muy ñuulal boppam bi, di xale xale lu nekk ci xale yi Dakar yi, di jàpp ci xale yi. Saay-saay la, bandi la, moo dem di tuumaal Ousmane Sonko. Gis nga nguur gu bees gii, lu ma leen nar a mere lenn la. Maa ngi dégg benn waay di ko wax: y a trop de laisser-aller. Gis nga bu ngeen fi naree nekk naan ay Macky Sall daf fay nekkoon di jàpp nit ñi, ñun buñ ñëwee duñ def kenn dara, c'est la démocratie, liberté d'expression, moo leen nar a yàqal lu bari ba dootu leen mën a gouverner. Parce que dafa am ñoo xam ne seen intérêt personnel ak règlement de compte personnel moom la ñuy jël, jël Sénégalais yi ak seen intérêt sànni fële, jël république bi sànni fële, jël institution yi sànni fële, topp seen bànneexu bakkan, jël seen haine di ko déverser ci yéen seen kaw, di leen saaga, di yàq seen der. Te loolu mën na leen yàqal lu bari. Xam nga tey bu ñuy wax démocratie ak liberté d'expression dafa am fu mu yem. Tubaab bi tey seen liberté d'expression ak seen démocratie am na fu mu yem. Président bi am na wax yoo xam ne doo ko ko wax, premier ministre bi ak institution yëpp da nga leen di respecter. Am na ñu fi nekkoon di saaga Macky Sall, mais ñooñu dañoo nekkoon bitim réew, nekk ñoo xam ne ils sont irresponsables, yore seen Facebook, toog di live di saaga. Loolu man masuma kaa rafetlu. Waaye nag li xew nii ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ay nit yu nit ñi xam Sénégal, ay journaliste, ay oustaz, Ak ay boy animateurs yu tekkiwul dara, ñoom ñooy dem di occuper plateau télévisé yi di saaga ñu xam leen. Te loolu temps yi Macky Sall kenn ñemewu ko woon a def. Da nga leen di xaw a seetlu, dañuy épargner Diomaye tuuti parce que xam nañ ne Diomaye mooy président de la République, te offense au chef de l'État moo am, offense au premier ministre amul. Te xam nañ ne lu yëngal lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Xam nañ li waral Diomaye nekk président ak ki waral Diomaye nekk président gannaaw Yàlla ak Sénégalais yi mooy l'influence de Ousmane Sonko. Moom moo waroon a nekk président tey, mais ñoom dañ ko xeex ne ko doo nekk président, créer ko ay dossiers judiciaires, ut seen ay magistrats bandi, ay voyous comme oustaz bii di oustaz di Cheikh Tidiane Ndao, ay bandi yu mel ni moom. Ñoom la Macky Sall jël teg ci cours et tribunaux yi ne leen Ousmane Sonko warta nekk candidat, dañ koy recaler, ubbil ko ay dossiers judiciaires. Loolu moo tax Ousmane Sonko nekkul candidat. Te loolu yëpp dara jaaru ci yoon, amul benn acte bu ci jaar ci yoon. Ba ci conseil constitutionnel lu ñu recalé candidature am teguñ ko sax ci yoon, waaye ci topp bànneexu Macky Sall la. Ba à la dernière minute nag ci lañ yeewu bi leen Macky Sall naree sacrifié, ñu dem tafu ji ci askan wi parce que xam nañ ne askan wi boobu bëgg nañ voter, bëgg nañ dem élection pour changer li fi ne. Léegi nag damay lancer appel le premier ministre Ousmane Sonko, dama lay interpeller directement. Ñi ëpp ci Sénégalais yi dañ laa bëgg te xam nga ko. 54% au premier tour ci koo xam ne opposant la, c'est la première fois mu am Sénégal. Kon l'écrasante majorité des Sénégalais da nga leen a lancer appel yow Ousmane Sonko, ne leen comme recalé nañ ma, man tànn naa Diomaye. Bi nga tànnee Diomaye, ñu ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Sénégalais yi li nga leen demande ñu defal la ko. Kon nag yow kilifa nga ci Sénégal, yaay premier ministre du Sénégal, du ñu nangu mukk ay saay-saay, ay bandi pour leur propre intérêt personnel ñu toog ci télé bi di la saaga, di la sosal. Ba ci kii di Cheikh Tidiane Ndao mii saay-saay bii dem naan daf lay jiiñ góor jigéen. Oustaz Cheikh Tidiane Ndao, yaa bon, yaa xaraam, yaa tas yaakaaru sénégalais yi. Waaye lii barke alquranul karim di nga ko réccu. Sa wax yu ñaaw yi nga wax nii, may fàttali nag ñi may seetaan nii sama followers yi ne leen comme TikTok mënoo cee def vidéo yu gudd, mënuma woon a dugal vidéo bi ma def ci YouTube bi ci TikTok bi, mënuma ko parce que dafa gudd. Te vidéo boobu bëgg naa ngeen dem ci sama compte YouTube A2S Pro, A lettre 2 chiffres, S lettre, après nga bind pro comme Ousmane Sonko ni ñu koy oowee pros, PROS. Su ngeen demee foofu ngeen seetaan vidéo bi ma def ci saay-saay bi ak kàddu yu ñaaw yu salte yu bon yu mu teg ci deru Ousmane Sonko ak tuuma yu bon yu ñaaw yu mu teg ci deru Ousmane Sonko. En tant que koo xam ne yow daawa ngay def, nga ne da ngay waaraate, nga xam li Yàlla wax ci alxuraan ci tooñ, ci tuumaal gor te amoo ci benn firnde. Wallazina yarmuuna al muhsanaati summa lam ya'tu bi arbaati shuhadaa fajliduhum samanina jaldatan wala taqbalu lahum shahaadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Moom jàng na loolu, xam na ko, te bu déggee li may wax dina ko xam. Moo gën a tay li muy def. Saay-saay la, bandi la, maître chanteur la. Waaye li mu def nii, billaahi wallahi watallaahi, su ma ko waxee ne ko dina ko réccu rek, dina ko réccu. Parce que nous sommes en république, nous sommes dans un état de droit. Man nga critiquer wax ne Ousmane Sonko nu muy doxalee ànduma ci, mesures yi mu jël d'accorduma ci, mais saaga ba pare wane sa bopp nëbbatuwoo. Maa ngi lancé appel waa JPS, Jeunesse Patriote du Sénégal, di lancer appel waa MODAP, mouvement doomi daara patriote, di lancer appel waa Magu Pastef ak instance su parti bi yépp, di lancer appel cabinet premier ministre bu président Ousmane Sonko, di lancer waat appel Ousmane Sonko ci boppam moom, ne ko Il faut que ñu jóg ci lii. Li Macky Sall doon def moom, xam ñëpp xam nañ ne kenn du ko fi def. Maanaam xëy rek di def ay arrestation massive, di jàpp ay nit, loolu moom yëfu dof la woon. Waaye nag du ñu toog naan démocrate lañ ba permettre ay doomi xaraam yu tekkiwul dara di toog di affiché wu di saaga nit, dem ba naan danga koy jiiñ góor jigéen, koo xam ne moom mooy premier ministre du Sénégal. Parce que da nga ko enal, parce que profité nga ci discours Mélenchon, xool la la ca neex, te kooku wax ci wax yu leer naññ. Ousmane Sonko tontu ci tontu yu set wecc, yu leer naññ, ak wax yu am solo yam fa wax yépp. Yow xooloo ci dara lu dul point bi muy waxee ci mbiru góor jigéen, tontu ci Mélenchon tontu bu leer, wax xalaatam. Ngeen ne loolu ngeen di jël pour di ko ci diaboliser. Ba bandi bu mag bi, saay-saay bi di oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, dem def ci ay audioyam di tuumaal Ousmane Sonko, di ko wax ay wax yu salte, yu bon, yu ñaaw. Cheikh Tidiane Ndao kenn waru kaa bàyyi noonu. Il faut que ñu teg ko ci yoon. Il faut que ñu teg ko ci yoon. Lii mënul continuer, ça ne peut pas continuer. Salaamaaleykum wa rahmatullah.